Xoolee ci biir xaside yi, loo defe ne sëñ bi waxu ko, wax na ko. Yow yaa du àggagun ca fa mu ko firee, doo ko mën a xamagun, waaye boo egsee rek nga xam ne lii la sëñ bi doon wax. Gis nga seen mbooloo yii, sëñ bi tudd na ko ba tàyyi. Seen liggéey bii, sëñ bi tudd na ko ba tàyyi. Xam nga aljannatul aajila mooy lan? Dundu xaside yi. Dundu xaside yi, doo am stress, doo amum noon, doo am problème. Aljannatul aajila mooy di dunde xaside yi te di ko dundal. Lu mu lay jural? Al muaddiyatu ila al jannatil aajila, moo lay yóbbu ba àjjana te yoonu kenn du ci ne. Damay wax te damay xool tey ji nooru daare ni rek, gis mu bind salli salaatan lii taquudu murshida bilantihaa in lii xutta yaquudu lii bilantihaa in rushada. Kon sëñ bi yéen ba mu leen fàggulee murshid yàgg na, ba mu leen fàggulee ku ne seen kanam di seenu gidd ca nooru daare ne la ko defoon. Salli salaatan lii taquudu murshida. Mbooloo ngeen mu am kilifa, sëñ Tuubaa leen mën a yilif, moo leen mën a moom, keneen mënu leen a moom. Kum leen booleel it ku mat sëkk lay doon, koo xam ne moo koy tànn ba mu doy ko. Te nag duma ci ndamu, waaye jàpp naa ne sëriñ Hamsatu mate na ko. Kon nag na ngeen sant Yàlla bu baax. Maa ngi santale Yàlla sëriñ Hamsatu, di ko jottaliwaaleel ay kàddoom, ndax moo sàkk woon ci man bi ma sëriñ Muntaxa yebalee Italie, mu ne ma su ma sañoon nga dimbali ma fexe ba àgg fa ñaanal leen te waxtaan ak ñoom.